سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baal àq bu baax, waaye di ko sàkku ci yéen, di dellu amati mbégte ci toog ñu toog ak leeru Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ko sant Yàlla ak Yonent bi Serigne Touba mi tax ñu am ko, di wax ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall, jaraw lakk Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo di suivre seen bi nga xamante ne moom moo di Xew gi TV, tey ñu ngi nii toog ak Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, ñu gën koo xam ci borom baax. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci njëriñul taalibe digganteem ak sëriñam, wante ci njëriñul tamit liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Xadim. Bala ñoo door waxtaan bi nag, ñu nuyu sëriñ ba pare soog a tàmbali waxtaan bi. Seydina Ousmane Mbacké, ñu ngi lay nuyu baax a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di ziar, di leen fay ak nuyu, di rafetlu liggéey bi, di leen encouragé ci pas-pas ak pëseef bi ngeen am. Tamit jàpp ne liggéeyu Serigne Touba, ku ca nekk ci yéen la ci jàppale. Jàpp ji ngeen jàpp loolu ba fa seenee takk seen ndigg, seen laxasaay, te di ay ndaw, loolu ñu ngi leen ci ñaanal fa ngeen bëgg àgg, yéen a ko xam, Yàlla na leen fa Serigne Touba yeggale. Di rafetlu xalaat bi ak li ngeen jël Cheikh Ahmadou Kara, def ko mu nekk seen idole, def ko mu nekk seen royukaay, ba jàpp ne liggéeyu Serigne Touba bi war na cee nekk seen jëwriñ ci ay xalaat, ci jëf, ci lépp. Loolu sëriñ bi mi ngi koy rafetlu, di leen ci ñaanal ndam te fas yéene koo ànd ak yéen ak nu ngeen ko bëggee. Bu tànkam woyofoon dina teew ba fii ànd ak yéen bés bi, waaye ni xat-xatu jamono ji tëddee moo tax mu ne nañ ko fi teewal, ànd ak yéen lépp lu ngeen xam ne yittewoo ngeen ko ci liggéey bi ak lu koy yombal rek, ñu ànd ko ak yéen. Kon mën nañoo wax ne ñu ngi fi ak yéen ak nu ngeen ko bëggee rek. Xam naa ne nag ñu amee kàddu yuñ ci dolliwaat nga mën a dugg ci biir rek, incha Allah dinañ ci.
Jërëjëf Mbacke Balla. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Waaw, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, yaakaar naa képp kuy liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba rek doy na sëkk ci moom référence, ndax ku yàgg di kennal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la, te it ndaw ñëpp ko jublu, te it Serigne Touba rek la ñuy gis ci moom, te ñoo ngi ñaan champ borom continuer di gis ci moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Seydina Ousmane, ñu gis ne tey nga teewal fi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, wante it ñu lay xool Cheikh Ahmadou Kara di la xoolee Maam Thierno borom daaru ma ci Sikóor yi, amoon yéene ñëw tamit, waaye champ borom dogal mu am ngànt. Tey yëg-yëg bi nga am ba déplacé wu ci kilifa gu toll nii Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, ñu fekk si ndaw yi nekk fii nii, lan la?
Waaw, ñun nag dañoo moomul suñu bopp te ñu fas yéene nekk ay soldaaru Serigne Touba, te ñu nekk ay ndaw nag comme, waaye nag Yàlla dafa dogal ginnaaw bu ñu amee kilifa, lépp loo xamante ni bi ñu ngi ci woo te mu jëm ci liggéey Serigne Touba moom, loolu amuñu ci xalaat lu dul rek jëfe. Mooy ni ma ko tàmbalee ci kàddu, Yàlla dafa dogal ngeen am pas-pasu bëgg liggéeyal sëriñ bi, ngeen ñëw ba ci moom. Kàddu boobu sax xëy na xatoon na ba jàkkaarloo leen ak moom, waaye dara ump ko ci woon. Wax ne maanaam seen kuréel da ngeen ko bëgg dàkkantelee Bamba fépp, te comme moom moo ko yëngal, donte Bamba fépp kenn moomu ko, ñëpp ko bokk, da ngeen ko ci doon laaj xalaat te fas yéenee ànd ak moom ci liggéeyal sëriñ bi. Lu ngeen ci def fas mu yëg ko, bu dee xalaat lu mën a doon, mu fas yéene ko ànd ak yéen, mu rafetlu ko lool, daal di ñuy jox ndigal nañu teew jege leen ba fu ngeen ciy toll rek ñu ànd ko ak yéen. Kon liggéey Sëriñ Tuubaa moom kenn duñ ci woo kenn, kenn du la ci woo nga ci nga kàddu, maanaam jéego yi di yeex. Moo tax bu ñuy ñëw fii, ñëw mbégte lay doon.
Tamit am mbégte ci ba ngeen amee xelu jéem a daje nekk wenn say, jéem a liggéey Serigne Touba ci dëkkam bu sell bi nga xamante ni bii amul lu dul moom. Ngeen fi yeewu te doon ay ndaw te lu bari war leen, te ndaw moom la ñuy séntu, lu jag lu nekk rek ci ndaw lañ koy séntu. Kon nag yéen bu ngeen doonee ndaw fas yéenee takku doon wenn say, dana baax ñu jege leen, gën leen a teg ci aw yoon. Bu laajee xalaat, xam-xam, lu mu laaj ñu fas yéene ko ànd ak yéen. Ab tàmbali la nag, mu mel ni ne da ngeen di yëgle bésub tey, waaye bi bis bi jàllee amaana dañuy daal di sóobu ci liggéey bi, ñu ànd ko ak yéen. Ay xalaat a ngi fi, ay méthode organisation ak am objectif boo xamante ni bi fa ngeen bëgg yegg faw xam-xam a koy lal, pësee fa koy lal ak i pexe, ñu fas yéene ko ànd ak yéen. Moo tax daanaka waxtaan wi du mën a gudd ngir ñu dugg ci biir a biir a biir, lu dul wax leen rek na leen am nañu mbégte fekk si leen fii tey, taxawaay biñ fi fekk ak doxin biñ fi fekk mu doon loo xam ne rafetlu nañ ko lool, te liñ fi fekk loolu la ñuy yeggee sëriñ bi. Waaw, bu ko defee ndam rek lañ leen ciy ñaanal, te di leen wax na nag ngeen gën a takkaat seen laxasaay bu baax a baax a baax. Te it buñ àggee ca jotaay ba danañ ko gën a gaaral ndaw ñi bañ xam ne jamono jii ñu toll ndawi Tuubaa dañoo war a doon wenn say, jóg jógin woo xamante ne bii lépp dañ ci fas da ngeen cee fas yéene sàkku ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Waaw, lépp nag mu teg ci zaahir, baatin bi moom bàyyi nañ kook sëriñ bi, waaye zaahir si ci ngeen war a góorgóorlu, jéem a tënkuwaat, te it lépp ñu jël ko delloo ko sëriñ bi. Bu ñu ko defee rek yaakaar naa sëriñ bi moo leen di womatal boppam ba fu ngeen bëgg a yegg mu yeggale leen fa.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yaakaar naa ni waxtaan bi du mën a gudd yenn guddi yi ndax kilifa la, te it am na leneen lu koy xaar ci biir baas bi, te fa mu jóge dafa sori. Kon xam naa dañuy tënk foofu rek, xaar ko ci biir baas bi, bu ko defee ñu gën a yaatal jotaay bi foofu incha allahu taala. Waaye Mbacke, bala laata may tàggatoo, bëggoon naa tamit nga wax ci suñu site internet bi nga xamante ne dañu ko ubbi ngir fësal liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci fépp nag ci àdduna bi, foo xamante ne site bi mën na faa dem fa ngir wone li nga xamante ni ndaw ñi ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, taalibe yi tamit ñu ngi koy jaayanteel Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba.
Moom dama leen ci ñaanal, di leen ci encouragé, di leen wax ne ngeen gën a góorgóorlu ci yaata liggéey sëriñ bi. Jamono ji ñu toll dañoo toll ci jamonoy communication. Ñi nga xam ne lu bon leen tax a jóg fexe nañ ba lépp luñ bëgg def ci lu bon mu daj àdduna bi yëpp. Ñiy def lu baax it war nañoo góorgóorlu ba lépp lu ñuy def lu baax mu daj àdduna bi yëpp, rawatina liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi. Kon bu ngeen ci amee xalaat ngir fas yéene cee dox, yéen ak ñu dul yéen, ñu ngi leen di ñaanal ndam, te ngeen am kàttan ba lu ngeen di def àdduna bi yëpp mën cee jot, ndax toolub Serigne Touba bi lu war a yaatu la ba àdduna bi xam ko. Serigne Touba moom maanaam nit ñi dañ koo xamul rek, waaye buñ ko xamee yaakaar naa ne kenn du woo kenn ñaari yoon, waaye xam la gi nag moom ci lii rek la mën a jaaree. Kon bu ngeen ci amee pëseefu mën koo def, li ma leen ciy dénk rek mooy defin bi na sell te bu ci dara dugg lu dul sëriñ bi. Loolu rek laa leen ciy dénk, di leen ci ñaanal ndam bu baax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon xam naa bu ko defee rek dañuy wàcc foofu suñuy kàddu. Wasalaamu ala man tabaxal huda. Jërë ngeen jëf.